Yi Bawal mbokk internet Actubuzz People 24, ñoo amati mbégte, contentement baax a baax. Naar Fall, ñu ngi amati mbégte baax tey ñëw toog ak ki nga xamante ne mooy coach Lamine. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci wàllum làmb, waxtaan ak moom tuuti taxawaay jamono ji, gis-gis li nga xamante ne jamono ji ak làmb fu mu toll. Coow li bari na, ah, coow li bari na ci diggante ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak xale bi nga xam ne mooy Ada Fass. Tey sax ñu war a def seen premier face to face fële sa 2S, mais beneen bi dañuy waxtaan tuuti ki nga xamante ne mooy Zarko Sa Thiès. Am nañ ay vidéo yu ñu gis nag fan yi ci Sa Thiès, muy liggéey liggéey bu métti vraiment. Combat bi am na fu mu ko teg. Dañuy waxtaan tamit ci ki nga xamante ne mooy daal ko gu mag gi, Balla Gaye 2, ndax fii lay tabaskee wala du fi tabaskee. Lamine, fan yi lan moo tax dematul écurie ba entraîné xale yi? Loolu yëpp dina ko ci laaj. Fan yi écurie Balla Gaye dafa commencé naa bari ci xale yi, xaw ma lan la nag, dafa ñu résultat rek comme bi ñu def at bii passé. Ren résultat bi bariwul, bari nañ combat yoo xamante ne boo yaa ngi koy ñàkk. Loolu laa ci waxtaan ak Lamine. Di jàllale garabu kattan gi, garabu impuissance sexuelle gi. Lamine, mooy góor ñi nga xam ne ñu gaaw ak seen bopp wala ñuy gaaw daan wala ñu amee ndoxum siti, nañ ma woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Lamine, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Abu, maa ngi lay fay, di la siyaar, di la màggal, di la nuyu, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Abu, yàlla na la Yàlla soppi, yàlla na la Yàlla soppi. Abu, yàlla na la Yàlla soppi.
Nan laa mel ba Yàlla di ma soppi?
Dama la ñaanal lool rek, ndax nit ku nekk da ngay ñaan soppitu ko di nekk ci lu baax. Yow nekkoo ci lu bon sax, mais say wax moo ëpp. Maa ngi nuyu sa caméraman bi, maa ngi koy nuyu, Naar Fall, sa doomu ndey nga xam day bañ a feeñ. Di nga feeñ de, yaa gën a garaaw Abu foofu chaque jour moo ko.
Xam naa loolu.
Maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ko ñaan encore une fois, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal axlu làmb ji yëpp, liñ bëgg si làmb suñu borom defal ñu ko. Di nuyu tamit bërëb bii ngeen nga xam ne tout le temps fi ngeen may fekk, muy bërëbu liggéey bi, waa parquet Lamp Fall automobile. Maa ngi nuyu ñëpp, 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 ñëpp. Su ma fi nekkee di lim seen tur yi rek damay sonn, ndax ñoom fi ne dañoo sonn, dañoo joxe xaru tabaski ba sonn. Fi ne nii waaw, mooy loolu. Te ku ci bëgg rek ñëwal gis Balla.
Ah, Balla.
Parquet waaw, dañuy séddale ay xar, mais nag dama koy wax nag, su tabaski desee 3 fan la ko Balla di joxe. Laay Africa Mambay, kuy ñëw da ngay ñëw secrétaire bi awa mu bind la. 20 personnes duñ ko weesu nag. Loolu saraxu parking bi la si tabaski bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Balla, ngeen ñaanal ko tamit mu mën ko ay at yu baree bare.
Amiin waay, amiin waay, amiin. Jërëjëf Lamine, ñu commencé dugg ci mooy waxtaan wi. Fan daal dinaa coach équipe Balla yi.
Non.
Non, da ngay bàyyi de, daa mbaa da ngaa bàyyi.
Non, Mbaye Fall moo fa nekk fi mu ne nii pour le moment. Boobu ba léegi Mbaye yàgg na fa nag, ndax man soo xoolee, wax dëgg Yàlla, su dee dëgg rek la Yàlla bëgg, gëj naa entraîné booy. Mbaye Fall moo fay nekk di leen entraîné.
Ak combat yi booy am ay combat capital, Lamine Gueye dem entraîné booy, lan la?
Non, écurie ba laa gëj, mais mbëri ma war a entraîné maa ngi àndandoo ak ñoom di dem entraînement, ku si mel ne ay ñoom Sa Thiès ak ñooñu, ndax heure yi ñoo bokkul quoi, programme.
Mais bu ñu nee mbër, écurie ba tax ñu wax.
Waaw, écurie baa bëgg, mais écurie ba dafa am adjoint léegi. Mbaye Fall léegi def na formation, am na lépp. Te tey jii tam man tamit da ngay toll moment boo xam ne nii tamit, xam nga rek mooy loolu, yaa ma gën a xam. Dëkk bi dëgër na dëgër goo xam ne nii mënoo topp tamit gars yi tamit ba lor sa bopp quoi. Li ma mën mooy di nekk ci li ma war a nekk. Léeg-léeg ma juux fa rek xool, assister leen. Su toog seize jotee tamit, xam naa ne Mbaye Fall ma fa nekk tamit moo mbës, ñu ngi ci liggéey bi te caaxaane te man sax tout le temps gëjuma école ba nag, maa ngi fay dem, mais c'est rare quoi, ay flash rek, mais gëj naa leen entraîner nag.
Fan da ngay lëng rek di yóbbu de, lan la?
Non, ah non, man non, dara, bul wax loolu Abu. Booy ñu ngi bëri di daan di daanu.
Déedéet, équipe Balla Gaye moom ndam gëj na, gëj na.
Waaw, loolu am na parce que xam nga lu tax.
Wuute nag fan yi ma lay sinap naan ay course loo àndal tay.
Waaw, loolu Loolu liggéey bu jaar yoon la woon rek.
da ngay daan rek.
Keew kaa ki fa nekk tamit mu ngi liggéey, mu ngi leen di teg ay coono, mais xëy na sunu borom moo dogal lool rek. Mais wax dëgg Yàlla, booy ñu ngi entraîné, ñu ngi def lépp.
Wala booy ñëw tegatul entraînement ci yoon.
Ah, xaw ma de Lamine daal.
Lamine ni muy tegee pression booy woo la téléphone daw jëli la.
L'essentiel daal, ñoom ñëpp ay nit dem nañ ba woo ma téléphone ne ma école baa ngi yàqu, ndax li nga ci mënoon ak li nga ci doon def ak ni la booy yi nga wax ñuy def amatu fa. Mais dama leen bëgg a wan ni tey ji ñoom dañoo yaakaar ne affaire bi ñoom la, moo tax nga damay reculer tuuti pour toog seetaan leen rek ñu xool. Foofu laa toll ak ñoom. Man maa def tuuti recul pour ñu xam sama njariñ tuuti, ndax man ci li ma nekkoon ci école bi yëpp dafa bëri. Ñoom nag xëy na xamuñu ko, ndax dama doon dagg sama temps. Léeg-léeg nga war a am dem soqe, dem lijjanti benn 20 000 boo xam nga war ko am 5 heures jot, nga bàyyi ko fa dem di leen topp. Ngir lan? Yërmande ak cër giñ ma jox ak bëgg gi. Mais tamit du ñàkk ni man tey jii kat topp gii ma leen topp, man warumaa am dara. Man loolooy problème bi quoi. Man kilifa laa te dama yor njaboot, yor lépp. Su may bàyyi sama liggéey di bàyyi lu bari, ñoom it dañ ci war a si dañoo war a def loo xam ne ni amaana ma ciy gis sam bopp. Mais am na fooy toll da ngay mujjee toog di seetaan.
Mais am ngeen ay combat capital.
Waa, di ñaan Yàlla yeggale ñu seeg jàmm, ñu am ndam ndax.
Daouda Fall, Moussa Ndoye, Youssou Ndour ak ki doomu dangu Balla Gaye 2 préparé Siteu, Gàkku 2 fële ak Bulla, ay lamb yoo xamante ne ni tey boo ci dégg da ngay téye gémmiñ. Lamine bëgg a toog, waaw, Waaw, Sa Thiès Zarko nga bëgg a toog nii nii nii, lan la?
Non, ñoom ñëpp ñu ngi préparé, ñu ngi waajal. Ñu ngi ci te wax dëgg Yàlla, képp ku ma ci jox cër gi ak dayo bi ma moom rek, ma def ci li ma daan def te di nga ci am ndam, incha Allah.
Mais Lamine, lan la? Da nga ci am sentiment sa xol ne da nga manqué cër, wala gars yi li nga bëgg joxuñu la ko, wala lan la? Def nga nag saison bu garaaw saison bi passé, vraiment def nga plus de 32 combats xaw ma.
Non Abu, mooy li ma la xam nga, dëgg la Yàlla bëgg.
Yaa nekk meilleur écurie.
Tey jii mooy li ma la wax, munoo tey di nekk si ay xale yoo xam ne ni ba dara dul dara, yaag ñoom yéen a doon sukk ko di dobandoo di dal école bi mu met torop ma nekk fi. Mais tey am na yu bëri su tàmbalee am nga gis ay soppikutu yoo xam man nitu làmb laa. Te man du ma ngaaka ci làmb.
Mbër lay
Man ku yaakaar ne mën nga maa nax ci làmb rek, nax nga sa bopp.
Mbër ceeb.
Ngay gis yenn booy yi ñu tàmbalee am soppatiku yoo xam ne nii ak di nekk ci loo xam ne xaw xàmmeewoo leen ko woon, ak ñuy tàmbalee dugg ci yoo xam nëbbatante bi nga xam ne dañ daan composante ak man, di wax ak man tout le temps, may xam si luñ nekk, di leen conseil, di leen digal, te ñuy samay espoir yoo xam damaa am ci ñoom yaakaar, yàgg a toog ne man li Baye Balla def laa bëgg, mooy génne comme ay Balla Gaye 2, génne comme ay Elton. Mais da ngay toll benn moment boo xam ne nii tey jii ñi ngi ko bëgg a defal tey Baye Ba tey li ma wax rek, Baye Balla da daan wax benn affaire rek, benn wax bu gàtt ma gàtt, borom biir buy daw su dawul bul daw. Foofu laa yem.
Loolu day wolof la, borom mbir bi daw bu dawul bul daw. Mais noonu lañu def rek, Lamine, ñu songu nag li nga xamante ne mooy li fi war a am tey, mooy Ada Fass ak xale bi nga xamante ne mooy Liss Ndiago, muy combat boo xamante ne combat choc, combat danger, muy lamb joo xamante ne àdduna bi yëpp jamono ji bokk na ci lamb ju gars yi gën a bëgg. Mais ñaari xale yi, man nee naa ne 2010 laa gisaat Balla Gaye 2 Modou Lo bu yàgg ba moo ñëwaat combat bi.
Waa Abu, loolu lépp dëgg la, mais tey jii tamit daa am benn mbokk boo xam ne nii tey jii doom ji dafa réer, te man su ma sañoon balaa may développé dëgg ma wax ci. Ndax wax dëgg Yàlla, papaam ak yaayam moom lañ yaakaar. Te mu nga nekk ba ngumba ngeewul, xale bu ndaw la ndey Xale bu ndaw la, tollul fenn.
Ngumba ngeewul, ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan képp ku mën a dimbali papaam ak yaayam ba mu gis ko, nga dimbali ko, ndax mu ngi tudd Vieux Mass.
Vieux Mass.
Vieux Mass la tudd. Mu ngi dëkk Gumba Ngeewul. Te boobu ba léegi dafa réer, mat na 18 jours. Wax dëgg Yàlla, ay mbokkam sonn nañ trop te am nañ ci moom yaakaar lool. Maa ngi ñaan képp ku gis xale boo xam ne kuñ naan Vieux Mass, mu ngi am 14 ans, nga dimbali ñu, nga woo si numéro bi. Vieux Mass.
Vieux Mass.
Waaw, mu ngi tudd, mu ngi dëkk Ngumba Ngeewul. Papaam buuse bu mag la, di jaaykatu yàpp bu mag. Wax dëgg Yàlla, mu ngi sonn, ñu ngi daj ay coono. Ba ndijaa turandoom Alaaji Dut Gay mu nga nekk ba Argentine. Ñoom ñëpp fu nekk ñu ngi fay dugg di woote. Léegi nag dama bëgg képp ku gis xale boobu, nga dimbali, nga woote leen si numéro bi: 77 727 38 63, 77 727 38 63. Mu ngi tudd Vieux Mbass. Mu ngi tudd, mu ngi dëkk Ngumba Ngeewul, mais Dakar gi la nekkoon, fii la réeree. Ku ko ci gis sax, dimbali ma nga woote si numéro boobu, wala nga woote sama numéro man personnel. Lamine Golo ngay jot, 77 871 51 95, 77 871 51 95. Képp ku ci gis xale boobu rek, nga dimbali ñu te Yàlla rek tax. Mu ngi nii, image am a ngi nii, xale bu ndaw la, xoolal.
Ndeysaan, xale la kay.
Xale bu ndaw la. Ku ci gis image am rek, nga dimbali, foo ko waay gis rek, mun nga woote sama numéro boobu.
Incha Allah.
Nañ jaar si leneen.
Ada Fass, Liss Ndiago, fa lañ tolloon nga ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy ci mbirum xale bi, mais combat boobu tey.
Làmb ju neex, làmb xale, làmb jànq, te man damaa bëgg làmb jànq ak ñaari morom yuy bëre. Tey jii ñëpp gis nañ Ada Fass si li mu nekk. Ñëpp gis nañ Liss Ndiago si li mu nekk. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp jàmm, ndax làmb daa am si ñoom yaakaar. Alburax dekkee si ay millions yu bari tëgg leen.
Dëgg la.
Maa ngi ñaanal avant tout Alburax mi ko tëgg, lim ci bëgg yëpp Yàlla na ko sunu borom defal.
Amiin waay.
Te di làmb joo xam ne nii ñoom ñaar, ku ci yaakaar ni yaa mën, nax nga sa bopp. Ku ci xeeb sa bërëb di nga juum juum bu metti. Te ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, yéenewuma ci kenn daanu. Ndax liñ ànd, mbooloo mi topp seen ginnaaw ak fi làmb toll nii ak ñoom. Su ma sañoon tey jii dañ doon daje beneen yoon, daje jiwaat sa kaw a kaw, mais fi mu ne nii bugguma sax combat bi. Billaay, ñoom ñaar ñëpp dama leen ñeewante.
Alburax mooy créer lu ne ci àdduna.
Ñoom ñaar ñëpp dama leen ñeewante. Alburax, c'est le meilleur.
Oui, c'est le meilleur.
Alburax, c'est le meilleur. Mais combat bi, ñoom ñaar ñëpp dama leen ñeewantal. Signature ba dina neex, bëre ba dina neex, loo xalaatul si làmb di mën nga koo gis si ñaari booy yi, si signature ak si lépp.
Li ma jaaxal, Ada dafa bëri MMA, ñu xëy lan demee xaaj bi yëpp jaw rangé wu jox Ada favori, ne Liss amul dara. Mais Liss, nee naa leen, ah, rëbbkatu àll de, mun na jam indi de.
Liss du rëbbkatu àll sax.
Bukkib timis la.
Laa ilaha tamal saa jëy.
Liss, heure boo yaakaaree ni yaa Liss, soo xoolee daaw ak ren ñaata surprise la fi indi si làmb.
Yu Garaaw yu yéeme.
Ada Fass, su ma ko doon digal mooy na respecté Liss Ndiago. Na ko jox cër te xam ni mbër lay bëreel. Liss Ndiago dina respecté Ada Fass. Bu mu dégg ay aada comme yii ñuy wax ni te xam ne Ada champion la te mbër lay bëreel. Ñoom ñaar déggool ma la, ku ci may sa morom tarafatul ay ni di nga jooy le 19. Ku ci may sa morom tarafatul ay ni, muy sa bëre ba muy sa xeex ba. Ndax dama ci gis ñoom ñaar ñëpp ku si ne changement yoo xam ne nii da ngay xam ne ñiy làmb ji jaral na leen. Maa ngi ñaan Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam, que le meilleur gagne quoi. Ndax ñoom ñaar ñëpp su ma doon wax faral, dama naan ñoom ñaar ñëpp laa faral. Ndax ñoom ñaar ñëpp dama am ñeewantal si ñoom, ndax dama leen bëgg.
Dëgg la.
Mais maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla suturaal. Ku ci nekk rek li gën si yow, Yàlla na la ko sunu borom defal.
Boo indee Liss tey, loo koy bëriloo mu aborté ko combat bi tey? Liss nekk écurie Balla Gaye, Lamine ànd ak Liss mu war a bëre Ada Fass.
Liss bërekat la.
Dëgg la de.
Liss wax dëgg Yàlla xeexkat la, bërekat la. Mais Liss tey ji ak su ma ko indi woon, dama naan ko Ada Fass pour nga daan ko faaw nga duma ko ba pare doo ko daan. Mooy bul nangu combat accrochage bi da jàppante bi bu ko nangu.
Jàppante bi.
Bu teel bi bu ko nangu.
Dëgg la de.
Liggéeyal sa condition physique bu mu day. Mooy Ada Fass mooy damay déplacé wu di la dóor. Liss pour mu daan Ada Fass faa mu def loo xam ne Ada Fass day xaru si kaw mu juumloo ko daan ko.
Laa ilaha illallah, lambu jàngoog de. Ada Fass boo ko indi woon, lan nga koy gañaloo combat bi moo diggante moom ak Liss?
Ada Fass tey it comme li ma wax si Liss nii rek, su ma ko indi woon dama naan ko su arbitre yi da lay jéng, bul fa nekk daggee jéng yi, arbitre sifflé daggal jéng yi.
Doo dox ci kaw Liss.
Cadre Liss comme ni nga def sa combat MMA bi karkaral ko.
Waaw.
Bul may Liss di la benn bennal, su la benn benn lay rek njaaxum am. Mooy Liss fu mu taxaw karkaral ko, combat rapproché. Mooy tey jii day jeex léegi. Ada Fass loolu la war a indi. Mooy su arbitre sifflé, Liss dama lay seere, damay jël sa coup dó ñu dóorante, ma jël sa coup. Pour Ada Fass daan Liss moom faa mu jéem a encaissé coup Liss, xam fa mu ko koy encaissé nag pour daan Liss. Mooy su arbitre sifflé, Liss dafa war a déplacé wu dóor ko. Ada Fass mooy combat rapproché moo ko arrangé si combat bi. Mooy damay seere Liss, dama lay sës, mooy làmb ji day jeex, baat ak tontu lay doon.
Dégg naa dëgg de. Loolu de am na solo lool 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 lool. Naar Fall, lamb ji bëri na coow. Reug Reug déclaré médical ne dafa blessé. Boy Niang ñëw na démb ci réew mi, ñibbisi na, mu ngi toog di doon déglu di xaar pour signature le 25 dimanche. Mais Naar Fall, balaa maa dugg si kii noonu lay def di nuyu suñu kilifa gu baax gi, sëñ Modou Touré, muy nit ku baax ku Yàlla suñu borom baaxal, borom ndindi, di sëtu suñu Abdou Karim Touré. Ñooñu de dafa am lu sëñ Bamba waxoon ci seen maam ja. Bu Jibril daan ñëw ci man, jëmmi Cheikh Abdou Karim Touré la doon yor. Mooy sama sëriñ di suma wasila, du ma ko rus wax fenn ci àdduna. Mooy nit ku baax, Yàlla Yàlla yokk ay mbiram, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex. Di wax nit ñi nag, di leen fàttali ba léegi kaddu yi may wax di ko jëmee sëñ Modou ma ko yóbbante pour ma wax ko askanu Sénégal. Bàyyi na ñaan ci làmb, du ñaan ci làmb Lamine, sëñ Modou Touré.
Aw ma maa ngi koy dégg, mosuma koo gis nag. Mosuma koo jot téléphone. Mais amoon naa yéene jot ko téléphone si diir bu gàtt. Ndax wax dëgg Yàlla li may toog dégg ñu koy tudd ak ñu koy wax. Ndax sénégalais moom damay wax duñ tudd ku bon.
Dëgg la.
Képp ku ñuy tudd rek ku baax la. Te man tàmm ma micro sax ñu ma koy dékk may tudd kenn. Ndax man loolu du sama yëf. Mais xam naa nit ku baax la. Ndax ni ngeen koy tuddee tout le temps ak di wax ci moom. Te ñun ay taalibe sëñ Touba lañ, te ku bëgg sëriñ bi rek ñu bëgg la.
Dëgg la.
Te nindi googu mu dëkk, man romb naa ñu ne ma fii la dëkk. Ma romb jubal dem.
Dëgg la.
Mais sëñ bi na xam ne daa am loo xam ne moo ko moom, sëñ Modou Touré.
Waaw.
Mais am loo xam ne nit ñi ñoo ko moom ci moom.
Dëgg la de.
Man damaa amoon yéene sama ñaari combat yi mu ñaanal ma ci.
Ah.
Billaahi wallahi wa taala.
La ilaha illallah.
Muy diggante Sa Thiès, Balla Gaye. Ñaari combat yi dama bëggoon mu ñaanal ba ci Youssou Ndour ay ñoom caatu Daouda Fall. Su ma mënoon buub sama ñi dese sama combat yi, ñoom ñëpp laay buub mu jàppale ma. Ndax xam naa ne mën na ko. Ndax wax nañ ma, dee nañ ma ci moom loo xam ne ni moom gisuma ko. Te man ki ma ko dee xam naa du waxantu, Yàlla xam na du yow, du sa jëmm ji sax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais sëñ bi, sëñ Modou Touré Mandi Mori, damaa bëgg nga xam ne am na loo xam ne yow yaa ko moom, mais am na loo xam ne ni askan bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne taalibe Sëriñ Touba nga, te ñun ku bëgg sëriñ bi rek ñu bëgg la, te ñun ay taalibe lañ. Man nag damaa bëgg sama combat yi nga dimbali ma si, jàppale ma si sama mbëru école de lutte Balla Gaye yi am combat. Am naa ci yow yaakaar gi, am naa ci yow ngëm-ngëm bi. Te bëgg naa fu ma nekk tey ji internet laay waxee nag.
Dëgg la.
Ndax ku dégg lii dee na non Lamine, ku ma xam-xam ne man du ma waxantu.
Dëgg la de.
Mais damaa bëgg nga jàpp te Yàlla rek tax. Te xam ne yow askan bi dañ laa soxla. Am na décision yoo xam ne bul koy jëlagum sëñ bi.
Décision de.
Dañoo am ci yow wàll. Billaay wallaa, su jaree ma ñëw ba Touba, dinaa jaw jër ba ñëw Touba. Mais man moom li ma bëgg moom, dama la koy ñaan ngir jëmmi Sëriñ Touba rek, ngir jëmmi Sëñ Abdou Karim moomu nga dendal, mooy nga jàppale ñu rek, jàppale waale ma sama ndaw gi. Loolu moom dama la koy lancer rek, sëñ bi.
Loolu am na solo, Nar Fall, loolu am na solo lool. Mais Reug Reug Boy Niang muy combat boo xamante ne combat bu triste. Ah, Makan Mbeng laa ci yërëm, finance ci lu ne ci xaalis. Ñaari mbëri bu kii blessé tey, suba kële blessé. Loolu est-ce que du découragé le promoteur bi ak coono yi dal ci kawam ci jamono ji làmb doon heure yi ñuy wàññi làmb? Makan ci kawam la njëkk a dal, Lamine.
Abu, waaw, information bi noonu nga ko déggee, noonu laa ko déggee. Man bi ma ko déggee, néew ma la Makan ak ay padd, mais man mii rek damaa am lu may mettitlu, ndax làmb fi mu ne nii soxlawul lii. Guddi yuñ toll.
Journée mag yi di yàqu rek.
Di yàqu, ndax tey jii ñëpp a ngi jiiñ état ak di jiiñ ak nii, te état deful dara.
Deful dara, mbëri la.
Mbëri ñoo tàmbalee di yàq làmb. Tey jii kii mënul gaañu, kii toog ba mu neex ko, nekk fu ko neex di entraîner, gaañu tamit. Yooyu yëpp nañ ko xool. Reug Reug professionnel la. Reug Reug su gaañu woon, ñu ne woon daa am beneen, ñaanuma ko gaañu blessure, mais ay blessure de épaule moom def na ci ay épaule am loo xam ne kon moom moo ko tey ba gaañu si. Non, gis nga, dëgg la Yàlla bëgg. Tey Reug Reug mënoo toog ah ñaata 45 jours du combat nga war a bëre, nga taxaw ne dégg naa ay problème mu épaule lañ déclaré. Reug Reug lan la def si ay mbaggam ba gaañu? Loolu moo jar a laaj. Lan la war a def ci ay mbaggam ba gaañu? Man loolu la war di laaj. Non, yooyu amuñu. Tey jii dama lay wax benn affaire, mënaguma cee sori. Mais lii daal du lu baax moom. Ndax lii moom makat da ngay xool ñaata ko journée ma ngi nii, bii mooy deuxième fois ñu koy yàq, xaw ma troisième fois. Am na yenn yoo xam ne bu mu leen gën a doon, bu mu leen gën a gore. Ñoom ñaar ñëpp laay wax. Bu njëkk ba Boy Niang moo ko yàqoon. Bii Reug Reug tey jii ñëpp xamal te bu njëkk ba Côte d'Ivoire, Boy Niang Reug Reug a nga koy téye naan ko bul yàq làmb ji. Bul yàq làmb ji la Reug Reug waxoon am. Deuxième fois Boy Niang téye Reug Reug naan ko bul yàq làmb ji, bul yàq làmb ji, loolu ñëwaat. Kon lii ñoom ñaar tey jii lii ñu nekkee nii, ñoom ñoo koy def quoi. Yaa ki ko gis nga Sénégal nag, soo waxee leneen loo wax ñu ne la nii tàmbalee di critique wala dara, mais ñoom ñoo nekkul si yoon. Kii da leen a ñafee fay xaalisam. Ñoom seen doole lañ yaakaar, ñaanuñu promoteur bi, mais lépp nañ ko teg si yoon. Gis nga, sëriñ dëgg la, mais ndam Yàlla moo ko yor.
Dëgg la.
Ndam nañuy fàtte ni le vrai juge c'est Dieu. Am na yenn yoo xam ne soo dul julli nag, soo amul imaan du nekk ci yow. Sëriñ sii di wax nii di leen digal naa la soo bëree daanoog ñooñu, ku leen wax fii ak le premier janvier, xaw ma la xaw ma lan, le 29 dinañ dund.
Dëgg la de.
Mais am na yenn yoo xam nañ ko bàyyi te jël làmb ji def ko sport te bàyyi koo def affaire de sëriñ, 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 sëriñ. Sëriñ daa am fu mu yem. Tey ji lan moo tax moom muy dem ba ay Dubaay di entraîner ji di fay xaalisam? Boy Niang lan moo taxoon mu dem ba ay France di fay xaalisam? Sëriñ yi ko wax loolu. Làmb daa am foo xam ne Balla Gaye lan moo tax ñaata weer mu toog ko UNICEF si fay ay centaine de millions, ay ñaata millions mu la fay pour nekk UNICEF?
Boo koy gor rek yàq lamb.
Siteu mi muy bëreel ñaata millions la décaissé pour nekk États-Unis? Kon su fekkoon affaire làmb sport bi affaire de sëriñ la, kon moom buñ tukki nañuy des si di topp déglu sëriñ si. Mais dama leen wax benn affaire, nañ xam ne entraînement moo leen di may li ñuy am. Làmb ku ci nekk te liggéeyoo, entraîné woo, doo am dara. Sëriñ sëriñ dëgg la de, mais lim ci nekk bariwul. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax.
Dëgg la Lamine, loolu am na solo lool. Ah, Zarko saa fan li muy liggéey lan la? Sa Thiès.
Non, ñu ngi ci liggéey bu baax.
Lamine, Sa Thiès, vidéo bi ma gis mu féetewoo ci Sa Thiès, waaw, vraiment Sa Thiès a ngi liggéey.
Ñun ñu ngi ci liggéey bu baax, ñu ngi ci liggéey bu baax te ñu ngi ñaan Yàlla nañ suñu borom suturaal ba le 22 Zarko dara bañ koo dal, mu ñëw si jàmm ak salaam, Sa Thiès ñëw si jàmm ak salaam, sunu borom defal ndam Sa Thiès. Loolu rek lay ñaan, mais su fekkee entraînement ak liggéey, Sa Thiès moom mu ngi ci moom.
Yéen cofoo leen Zarko.
Cof comme nan?
Li mu nekkee ci réew mi.
Ku bëri wax kii kenn dina ko jox tooñkat bi. Zarko di tooñkat, bëri wax nga naan kenn kon dinañ ko cof.
Xam nga li ma jaaxal, xabtan ngeen Bour Gueweul yóbbu ko Maroc, mu nga ca soirée Sidi Diop ya, dama war a wutal Zarko mystique.
Buur géwél si boppam moom amul gàllaaj bay wutalaatay mystique. Non, Zarko am na Jibi Samb. Jibi Samb moom toogoon na wax fi liñ bëgg a def Sa Thiès. Mbindeef mënu koo tee dindi.
Dëgg la.
Nee woon nañ dinañ daan. Xam nga ñooñu moom wax dëgg Yàlla am nañ ñaan.
Waaw, neen du sëriñ Du kuyu.
am nañ gàllaaj. Waaw.
Du kenn mënu ci dara.
Nee na du sëriñ, du kenn koo xam ne mënuñoo tee ñu daan Sa Thiès.
Wax yooyu daf maa tiital man.
Non, loolu moom ñoom xam nga kon ñun fi mu ne nii man bañ ba mu waxee loolu rek dama ne Sa Thiès nañ bàyyi wuti ñaani, nañ entraîner rek. Comme te fii Yàlla rek moo fi ne, te ñii comme te nee nañ dañ ñuy daan. Te kuy dem te xam nga ne dañ lay daan, nañ entraîner rek, remplir suñu contrat rek, Yàlla baax na.
Dëgg la de. Dëgg la, loolu de am na, loolu dëgg la. Mais ñu téye rek ci Eumeu Sène tuuti ak Franc. Lamb jooju, sérénité am na de.
Eumeu Sène.
Franc.
Lamb ju neex, muy l'expérience face à la jeunesse. Ñoom ñaar ñëpp am kàttan nag.
Ku ne mën nga daan sa morom.
Loolu laa gis.
Fi ne nii ku jël Franc ba yaakaar ne moo mën Eumeu Sène ba jox ko favori, nax nga sa bopp. Eumeu Sène ku jàpp ni tamit day ñëw rek jàpp booy bi rek daan tamit, ku ko digal nax nga sa bopp. Làmb ju neex la, mais lenn rek laa ci mën a xam mooy Franc pour mu daan Eumeu Sène faa mu wor ay waxam.
Dëgg la.
Su warul ay waxam du daan Eumeu Sène. Boobu ba léegi maa ngi ciy toog di wax.
Waaw.
Mooy gis nga 30 secondes yooyu mu wax. Bis bu su ñëwee bis ko si bousculer Eumeu Sène, Eumeu Sène dina ko daan ba dem te du comprendre.
Eumeu Sène mbëru 30 secondes.
Eumeu Sène mbër la moo xam ne mbëru xaarkat la, du mbëru Eumeu Sène kay. Franc su mënoon def loo xam ne pour Eumeu Sène jug jël si ko sax moo tane si moom.
Dëgg la de.
Mais bis bu demee di jëli ji Eumeu Sène pour forcer ko pour xaru ci kawam, Eumeu Sène mën na koo daan jël bu rëy.
Dëgg la. Loolu lu am la. Balla Gaye de di fi tabaski.
Non, ku la ko wax?
Ah, dañoo for ci wéewu boy de, fi lay lakkee yàppam.
Gars yi dañuy wax Balla Gaye 2, dama la wax benn affaire, ay léppam code la. Te man moom wax dëgg Yàlla tollatuma sax fu may xamalee Omar wala lu may waxtaanee moom di ko wax ci internet.
Ay.
Mais xam naa ne daal waxi tabaskeeg yooyu waxu koog man. Ay ñëw tabaskeeg ay yooyu waxu koog man. Loolu moom xam naa ko.
Siteu day tabaski si.
Waaw, loolu kooku la, moom la concerné moo kooku. Balla Gaye su waree ñëw rek ñëw. Balla Gaye su ko neexoon tey mu ñëw. Balla Gaye nee naa leen combat bii du question de UNICEF, c'est que dafa nekk ci ay loxo rek. Ñoo xam ne nii ak nii ak nii lañ lay tegee. Ne lii ak lii.
Mais Omar bi Boobu yóbbu na doole ci doy waar. Bi muy dem.
Omar jar woon sax muy dem. Mais pour rassurer ay supporters Pour rassurer ay, bàyyi ma xoolal, déglu ma.
Ngeen am de.
Ñun tàkkusaan bu ne bëre nañ ko.
Yàlla.
Pour rassurer ay supporters am. Moo tax mu dem récupérer ji liggéey. Mais su doon entraînement rek combat bi, xoolal, dama la wax benn affaire, chaque jour ma wax leen ko, nañ ko ñaanal jàmm ak tawféex. Mais képp kuy supporter am wala képp kuy staff am ba yaakaar ne yaa ko gën a bëgg combat bi, ndax nga sa bopp. Omar ñu ko gën a bëgg fuuf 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 fuuf. Xam nga man dama cee dof.
Waaw.
Tollatuma fu may toog di xataraayu si mbiru Balla Gaye ndax dépassé nañ loolu ñun. Mais Omar a ko gën a bëgg fuuf. Te maa ngi koy ñaanal sutura gi ko bi ma ko doon ñaanal si combat ak Tapha Tine, nga xam ne nii la liggéeyee woon combat boobu, mooy entraîné nañ ko si sutura, def na lépp sutura te kenn gisul si moom lenn ba sa jour ji Yàlla suturaal ko mu am ndam. Maa ngi koy ñaanal sutura si muy doxee si làmb ji ak lépp lu muy doxee te lépp mu def ci code, Yàlla na ko Yàlla suturaal sa jouru làmb ja ba Yàlla may ko ndam si kaw Siteu.
Mais dégg naa ñi njëkkante la de, Abu.
Waaye ñibbi si bi njëkkante la.
Njëkkante lan?
Njëkk a dugg ci réew mi yaay daan.
Dañu ko njëkk a ñëw ci réew mi yaay daan.
Lan moo ko wax? Yàlla wala nit?
Ah, maaraay.
Dama laa laaj ba xam Yàlla moo ko
Man mii de wax naa ko man Abou Sefa sax.
Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Man de wax dëgg Yàlla, man moom sama àdduna bi fii ñu toll moom, sama lépp dama koo teg ci loxoy sunu borom. Gaa comme li ma wax rek, sëriñ am na, ñaan lu am na, yooyu yëpp am na. Mais wax dëgg Yàlla ku may indiwaat si mbiru sunu borom ak ku naan ma Yàlla nee na laa gën a sawar. Moo tax bi ngeen nee ma njëkkante réew mi pour dugg si, man leen Yàllaa ko wax wala nit. Su fekkee nit la comme ñun nañ ne waaw rek, mais su dee Yàllaa ko wax ma xaw a ne léegi kon tey ma ne Balla Gaye ñëwal.
Waaye combat bi ngeen foog ne du combat bataille mystique. Lamb ji ñu jëm nii.
Kan ak kan?
Siteu Balla Gaye de.
Non, ñaan moom xam nga mooy li ma la wax, ñaan Ñaan kenn mënu koo dindi si làmb.
Moo ci ëpp.
Mais Balla Gaye li ma la mën a xamal daal, contre Tapha Tine indi woon na lan 25 biteel.
Waaw.
25 biteel yi sax gis nga soo xoolee bàyyi na fa 10 yi si làmb ja.
Waaw.
Soo xoolee 10 yi rek la sangoo.
Waaw.
Bii paat xam naa Balla Gaye na indi 5 rek làmb ji.
Bëre Siteu indi 5 butéel.
Ñun nañu wut ay mas ay muslaay rek. Làmb ji léegi toll na foo xam ne gàllaaj gi dëgg la, mais entraînement bi nee naa la mooy numéro 1. Balla Gaye dina fexe ba yëg bu mu yëg dara si yaramam. Dina ñaanlu, dina def lépp, génne ay saraxam, def lépp, mais comme côté sëriñ noonu non duñ ci xuus de trop.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Jërëjëf Lamine, ma lay bàyyi nga tàggatoo rek. Mais beneen message may lancé Nar Fall, suñu ñaari doom yi ñu jàpp, Ada Fass, Bébé Talfa, ma ci lancé message solennellement ci état bi, nañu jégalal xale yi. 3 ans prison dafa bari. Ay xale la ñoo nekk ci benn lancé, ne ci benn yoon, ñu jël yoonu baax, ndog ndog daal leen di dal. Nañ leen gëstuwaat xale yi. Lamb yéen ñëpp laa ciy woo, ñu taxawu suñu doom yooyu. Nañ ñaan appel ñu juge waat xale yi, attiwaat leen 3 atu kaso ci xale yoo xamante ne peut-être ñii ñu ngi naan accusé, dañu leen accusé, ñii ñu naan du ñoom, ñi naan lee la léegi lii la. Dañuy ñaan rek ba léegi ci li ma waxoon démb laay waxaat tey. Justice bi, procureur laay ñaan ak état bi, nañu woowaat suñu ñaari doom yooyu, ñu attiwaat leen. Seen waajur yi ay néew di doole lañu. Talfa papam néew di doole la, yaramam neexut. Tey nga jël doom jooju bu ko teg at yi bari yi ci biir kaso, xale boobu tey mën na tëdd at yooyu, bu génnee mën na nekk ranking pour ñu defar ko mu baax day jafe. Ku war a baax dina baax. Xale yi ñu ngi jëloon yoonu jub, yoonu mbaaxte, di baax, ne ci benn niveau, nekk ay kilifa tamit, parce que nit bu la ay nit bëggee di la topp rek kilifa nga. Kon boog nañuy jéggalal suñu ñaari doom yooyu noonu. Vraiment yëf yi dafa metti, kenn nangu kenn accepté lu bon.
Mais tamit nag bu amee nañ ñu waxtaan ak gone yi, ñu dimbali leen. Kaso day defar, mais li muy yàq ëpp. Foofu day produire banditisme. Tey xale boobu bu tëddee 3 ans prison génn, ay moromam raw ko, day jàpp ranking, day fane ci la mu nekkoon moo baax. Nañu ci dimbali te Yàlla tax. Ñu ngi leen di ñaan état bi bu baax, di ñaan nañ ci am di sàkku ndimbal. Lamine, xale yooyu 3 ans, atu 3 atu kaso dafa métti si ñoom.
Maa leen di ñaanal jàmm ak tawféex. Sunu borom jëlee leen foofu, ndax kaso, comme ni nga ko waxee rek, ñëpp xam nañ ni kaso neexul. Te kaso li mu mën a def ci nit moo bari, sut si ndaw. Comme li nga wax noonu, li si nekk yëpp bëri na. Mais tamit damay xam lépp ndogal la tamit. Li ñu naan ndogal du jaas. Muy yow di man di man mi, ñun ñëpp kaso jombuñu. Mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ si mucc ñun ñëpp rek. Yàlla nañ si mucc.
Amiin waay.
Ndax dëkk bi métti na métti waaye boo xam ne ku ci ànd ak sa ngor, ci lu ne mën nga cee dugg te lu ne mën na laa dal.
Barki dem maa waaye woo ma naa man abu ay kayit laa bëgg, ma ne ko dama nga wut fañ koy wuti jee, man du ma defar kayit, kayit du ma yóbbuwaat.
Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na Yàlla dooli sutura ñëpp. Di jàllalewaat message bi encore si booy Vieux Mass.
Waaw, Vieux Mass.
Mu nga dëkk sa ngumba ngéewul, ay mbokkam sonn nañ torop. Te wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Maa ngi ñaan képp ku ko gis, xale mu ngi tudd Vieux Mass, mu ngi dëkk ngumba ngéewul sa, mais fii la nekk si Dakar. Maa ngi ñaan képp ku ko gis rek na nga woote si numéro bi 77, encore une fois, 727 38 63, 77 727 38 63, wala nga woote waat encore une fois sama numéro 77 871 51 95, 77 871 51 97. Fallou nag, am na koo xam ne ni nag Abu faa ma tudd ko, nuyu ko.
Waaw.
Muy sëñ Fallou. Sëñ Fallou Fall sama xarit la, sama doomu nday la.
Fallou Fall.
Kii du question da kii sama xarit la nag, dañoo defandoo enfance, bokk classe, def lépp. Wax dëgg Yàlla, muy doomu réew mi moom it. Di yëngu di jàppale réew mi, mooy li mu yor yëpp da koo investir fii si réew mi di liggéey. Ndax ñu doonandoo ami classe ba nii ñu toll. Du toog 3 fan wala 4 yu mu yëkkatiwul téléphone am woo ma wala mu vocal ma wala ñu waxtaan ci lu bari. Ma daan fowee seen kër comme ni mu daan ñëwee sunu kër di fa ñëw. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex. Di ko ñaanal Yàlla na ko sunu borom def mu nekk commerçant bu mag a mag a mag. Boo xam ne réew mi àdduna ñëpp dañ koy déglu. Ndax am na xol bi, am na yéene bi, te nit ku baax la te ku nangoo partagé la. Mu ngi nekk si Dakar, Fallou. Rue Raffinerie la nekk.
Ndeysaan.
Mu ngi nekk foofu, moo ma daan jox tee jasmine. Nga xam ne jamono non yow ataaya yooyu mu ma daan jox, soo xoolee sut si am na si boo xam ne kii bi Lipton bi.
Mais xaw ma ànd seeti ji ko.
Lipton bi moom la sama yaay daan jëfandikoo. Si koor geeg yooyu da daan wàññi gerees gi lu bare bari, da lay dimbali. Fallou, tee jasmine bi jeex na, Lipton ba jeex na, lépp jeex na. Yónnee ma ci sama gars yi naan parking bi soxla nañ ko te maire bi soxlawaat na ko.
Incha Allah.
Yónnee ma ci affaire yi. Mais Fallou, mais maa ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex. Képp ku bëgg ay bagages yu baax, mooy si ay wàllum lekk, lu jëm ci lekk, mooy lépp lu jëm ci lu nit di dundee si nit ku baax, demal rue Raffinerie. Voilà, demal rue Raffinerie. Falloo nga fa, mu nga nekk foofu. Lépp loo bëgg ci moom rek am na ci magasin yi.
Incha Allah.
Fallou Pisol loof sama doom nday, maa ngi nuyu ñëpp nag, di sargal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Su fekkee wax naa fi lenn loo xam ne ni juumte la wala dara rek, Yàlla na ma Yàlla xam ni jéggal te xam ne nit matul. Man rek mat, mais avant tout, balaa dara damay jaar si koo xam ne la Messi.
Jale Messi.
Jàll Messi.
Suma waay la.
Léegi nii daf maa woo ne ma looy def, ma ne ko damay tourner émission, mu coupé.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex.
Yàlla may ci
Moom it li muy daj ci Géejawaay, Yàlla na ko sunu borom fay.
Amiin waay.
Ndax Messi, su mbëru Géejawaay amee combat, du nelaw, du fanaanal.
Dëgg la. Dëgg la.
Jàll Messi. Su mbëru Géejawaay amee combat, du nelaw, rawatina Balla Gaye ak Sa Thiès.
Yàlla may ci
Fi mu ne nii rek ak Youssou Ndour ak ñoom ñëpp ba si caatu daaw dafa xoolal combat Fils de Balla bi ak Diène Kaïré. Noppaluwul.
Dëgg la de.
Kon maa ngi koy ñaanal yéene yi mu am ci doomu Géejawaay ak mbëru Géejawaay, Yàlla na ko sunu borom jàppale.
Amiin waay, amiin.
Ja combat Sa Thiès bi nag mu ngi noonu, combat Youssou Ndour bi, ñoom ñaar ñëpp benn jour la.
Dëgg la.
Te say combat la.
Incha Allah.
Yaay la Messi, te yow yaa ne yow lañ tuddee la Messi, te man xam naa man le sorcier rouge laa la doon wax.
Dëgg la de.
Nga dem ba la Messi bi léegi siiw. Kon ja combat yaa ngi noonu, ñu ngi noonu. École de lutte Balla Gaye dafa bëgg combat yi yëpp ja ñu génn ko en beauté. Te am nañ ci yow yaakaar, te am naa ci yow yaakaar, ndax yow xam nga, man xam naa. Maa ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex, Yàlla gën a laa dëgëral ba lépp loo ne mu am comme noonu. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama famille, di ko ñaanal sama ndab njaboot, di ko ñaanal ñëpp ak képp ku bëgg jàmm rek, Yàlla na ko sunu borom defal.
Amiin waay.
Sunu Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg si barke Alxuraan.
Jërëjëf Lamine. Jaajëf.